RFM matin, 7h40, sunu gan Dame Mbodj, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Di nuyu Mouhamed Alimou Ba bi ñuy àndal ci waxtaan wi. Dame Mbodj, yaa jiite ab syndicat jàngalekat bu ñuy wax CUSEMS authentique. Njàng meeg coronavirus gi, ndax altine la gone yi waroon dellu ci école bi gannaaw ba ñu ajee njàng mi 3 semaine, waaye ginnaaw yëf yi toll na fi mu toll te deltuwul ginnaaw, kilifa yi taawiwaat ko ba ci weeru mai, 4 fan ci weeru mai normalement ci la yëf yi war a tàmbaliwaat ci l'école yi. Am nga ci njortu rafetam?
Waaw, jërëjëf Babacar, maa ngi nuyu Alimou, di wax ni d'abord ginnaaw bi ma nuyoo Sénégal yëpp, nuyu jàngalekat yi nekk ci G20 ak CUSEMS authentique ak yi ne ci réew mi yëpp, ma ni li nga xam ne moo xew ci réew mi toll na foo xam ni nekkatuñ ci heure polémique, mais dañu nekk ci heure responsabilité ak dajale doole ji ak xeex ak ennemi bi nga xam moo dugg ci àdduna bi yëpp te bàyyiwu fi sunu réew. Li nga xam ne nag mooy dogal yi nga xam ne moo tukkee ci conseil des ministres, ñu ni dañuy wéyal bér bi nga xam ni moom lañ joxoon daara yu lalu yeeg yu digg doomu yeeg yu kawe yëpp. Man jàpp naa ne mënuñu woon a def leneen, parce que comme dañ ne feebar bi moom wàllante bi mi ngi gën a gaawe ci bu nit ñi dee jonjante. Kon comme l'école yeeg université yi moom fa la nit ñu bari di daje, kon moom fu ñuy tëj moom foofu la ñu waroon a sax njëkk a tëj. Donc loolu moom bu ñu demee ba feebar bi di wàññikoogul ci réew mi, ñuy xeex ak moom, kon amul beneen pexe bu dul wéyal ko. Peut-être jàngat rek mooy daanaka man dama seetlu ni bon 4 fan wala 5 ci bu ma juumul avant ñuy tëj tëj bu njëkk bi école yi, bi ñu laajee ministre de l'éducation nationale à l'époque, dañu woon ah tëj école yi moom ce n'est pas encore à l'ordre du jour. Ñu teg ci 3 fan, France tëj ay école am. 2 jours après, président de la République jël décision moom it ne tëj na école yi, boole kook yeneen mesure pour 3 semaine. Te France 3 semaine la defoon, ñoom ñu def 3 semaine. Barki Dembo Ndiaye it France yokkaat weer, ñoom aussi ñu yokkaat weer. Mais man dama jàpp ne affaire bi du ay date ak yooyu, parce que boo demee bay yokk weer, décision boo ko jël da nga koy mën a motiver. Bu fekkente ne dañuy weer lañ yokk, kon dañu jàpp ne fii ak weer am nay mesures yu ñu fi mën a jël pour peut-être yëf yi soppeeku. Man jàpp naa ne li mën a nekk mooy comme ni yeneen réew yëpp def aujourd'hui, lépp dañ ko relégué au second plan, xeex ak coronavirus moo fi des, nañ nekk ci loolu, parce que décision boo mën a jël te tant que maîtriser woo kañ la fiy jóge, loolu nga jël tamit amul benn
Mais moo tax ñu bëggoon la laaj ba xam xel mënta tey ci njàng mi ren, lii bu wéyee mbaa du yàqu.
Waaw, man de dama jàpp ni comme ni ma koy waxee toujours aussi, c'est-à-dire que bu ñu demee ba réew toll ci sauver bakkan, njàng ak économique lu mu mën a doon dañ koy reléguer au second plan. Man li ma gëm mooy que ne instant bi ce qui est à l'ordre du jour mooy ñu fexe ba xeex feebar bi ba mu jóge suñu réew. Bu ñu paree ak moom nag, ñuy doog a seet nu ñuy defaree njàng mi, nu ñuy defee économie bi, lu ñuy defee leneen. Mais bu ñu fi nekkee naan noo njàng mi nar naa yàqu ba mu ñuy perdre loo temps sax amul njariñ, parce que njàng mi moom bu ñu waxantee dëgg, même avant coronavirus bii di ñëw, 2 weer a ngi nii presque soo xewoon na te kenn waxu ci. Bu ñu ñëwee tamit ñu tegaat ci weer ba tegaat ci beneen bii ñu jëm, daanaka man bu ñu waxalee Yàlla xam nañ ne yàqu la gën a jege baax. Loolu mooy dëgg. Mais aujourd'hui nekkaguñ foofu, parce que xamaguñ ndax dañ koy defaraat wala dañ koy yokki waxtu, ndax dañuy def benn session unique baccalauréat pour et cetera. Yooyu yëpp ay mesures la yoo xam ne bu ñu demee ban toll ca ak fa feebar bi yam ak ñun, Yàlla na Yàlla def mu bañ a yàgg. Bu boobaa ca la ñuy xam ban matuwaay lañ mën a jël. Mais fi mu toll nii, lépp lu fi nit def lu jëm ci njàng mi, ci spéculation nga nekk. Moo tax ñun pexe yi nga xam ne gis nañ ko ñu koy dawal boobaak léegi yu ci bëri ñun d'accorduñ ci, parce que jàpp nañ ni vraiment populisme moo ci ëpp, waaye du jël ay décision pour defar.
Dame Mbodj, bu demee njàng bi bu demee ba par exemple nee nañ 4 mai mun nañ ko reprendre bu fekkee ni yëf yi dal na, mais est-ce que bu ñu dépassé mois boobu, est-ce que jàpp nga ni njàng mi du yàqu complètement? Parce que xam naa juin, juillet presque dañuy dugg ci hivernage, am na ay zones yoo xamante ni du ñu mën a quand même jàng normalement, loolu xam nañ ko.
Waaw, loolu Aliou, bu ñu waxalee Yàlla loolu mooy dëgg. Moo tax ñuy ñaan bañ fa àgg, parce que bu ñu naaxantewul, ñun ñëpp xam nañ, ñun acteurs yi, am na weer yoo xam ne buñ ca duggee te njàng mi doxul, maanaam ñu continuer di wéyal bër gi.
Bu boobaa musiba dina am ci boor boobu.
Est-ce que am na solution ci côté boobu boo xamante ni peut-être mën nañ ci réfléchir balaa ñu yegg foofu quand même, pour que njàng mi bañ a yàqu, ñu xool des formules?
Ah, man de formule bu ma gis bu dul xeex ak feebar mu jóge fi gisuma, parce que xam nga réew ku ci nekk da ngay xool sa tolluwaay fi mu toll. Parce que boo xoolee bi feebar bi ameeg léegi, gis naa ay décisions yu bëri ak ay mesures yu bëri am ñu ko jël, ñu nekk ci biir école bi ak ñu nekkul ci biir école bi. Bi ma ci gis mooy ñoo xam ne ñu ngay wut li ñuy tuddee télé enseignement, c'est-à-dire ñuy toog fañ toog di jàngal ndongo yi pour ñu mën a bañ a toog seen kër yi duñu jàng. Ñu dem ba ministère éducation nationale, à travers ni ñu tuddee ñoom Siemens ak ressources numériques yi, ñu ne ñoom mën nañoo wut ay pexe yoo xam ne dañuy jàngal gone yi. Foofu ma am fa ay jàngat, parce que jàngat yi mooy yooyu yëpp nga xam ne ci xarala yi lay jaar pour ñu mën koo sottal, day fay jaar ci li nga xam ni moom mooy électricité bi. Te fii ci Sénégal, buñ jëlee rek ci chiffres yi nga xam ne ñoom ñoo koy joxe, nga xam ni électrification rurale mi nga xam ne moom agence bi ko yore, muy Agence sénégalaise de l'électrification rurale, moom ci boppam moo wax ni 42,3 % lañ nekk ci taux d'électrification en 2018. Te président Macky Sall ci nguuram moom décidé ni moom objectif am pour mu am électrification universelle bi, il faut mu am deux mu dem 2025, te nous sommes en 2020. Léegi donc ñu des yëg 5 at. Léegi tey même objectif intermédiaire bi mu amoon muy 60 % en 2017 atteindre ko, parce que 2018 nee naa la ñoom ñoo xayma war ñu ci 42,3 %. Waa léegi kon ñoom so presque li ñuy tuddee 57 % yi des, nga xam ne ay ndongo lañ comme ñëpp, am droit ci éducation. Waa léegi ñoom bu ñu dee def ay télé enseignement, léegi ñooñu ñu leen di def?
Waaw, parce que affaire bi amul équité, ndax buñ ne am na bërëb bu ñu sàkk ci internet, gone yi mën faa dem di nafar, loola dina doy waar, ndax am na ñu amul courant, am na ñu amul ordinateur, am na ñu amul internet.
Jërëjëf Babacar, ci loolu laa bëggoon ñëw, parce que bu ñu xoolee, bu ñu nee yow dama départ ci courant bi pour wane sax jafe-jafe bu ba ca ëpp doole, mais même ñi am courant, am na ñoo xam ne am nañ courant, amuñu télé. Bu ñu amee télé, amuñu ordinateur. Bu ñu amee ordinateur, bu ñu am ordinateur, même téléphone portable yi mën a connecté wu internet sax amuñu ko. Donc léegi ñooñu am loi boo xam ne moo tënk Sénégal, parce que tëralinu njàng wi nga xam ñu ngi ko tuddee ci français la loi d'orientation 91 22 du 16 février 1991, nga xam ne mooy wax nan la njàng mi tërale. Ca xëtum juróomeel ma moo wax ni éducation nationale Sénégal, képp kuy doomu Sénégal da nga cee war a jot, mooy éducation bi dafa démocratique. Ba noppi mu ni chance su réussite yi dañ ko war a tolloole. Donc loolu bu ñu defee lii ñuy def nii, ñoom ministère éducation nationale, ma jàpp man jëluñu ko ci sérénité, mais ci populisme lañ koy defee. Maanaam nañ ko wax rek, Sénégalais yi dégg ne am nañ ay solution, alors que ñoom ñoo gën a xam ne loolu du solution.
Mais dañuy def lu ñu man aussi, ah, ci période confinement, ku nekk war a nekk sa kër, ci yenn yi aussi munoo lan nga ci man, ministère yi loolu la man, non?
Mais moom laa lay wax, xam nga bu ñu fi def lu yeneen réew yi deful, réew yi ñu ëpp doole ñu ngi ni teg, parce que ñoom it ci jafe-jafe lañ nekk, même France mii.
Waaw, ñoom même chose la ñuy def.
li muy jéem noonu Le France di def rek la ñuy def. Non, mais France, même France, man damay suivre ñoom li fay xew, parce que boo toog ci kanam tuuti 10 heures di nga gis RFI commencé def ay def couram boobu muy def à partir de 10 heures, mais boo ko suivre te nekk jàngalekat sax da ngay rus. Mais c'est-à-dire il faut ñu xam ni affaire bi du ay da ngay jël ay mesures comme ça rek di ko sànni, malgré ñoom seen niveau de développement.
Léegi lan nga proposé concrètement ci loolu ci face problème bii
Man li ma proposé lu leer la, dama ni bu ñu naxantewul, waajaluñu situation bii ñu nekk, ñàkk koo waajal.
Mais amul ku waajal lii, dafa jékki-jékki tombé ci nit ñi.
Waaw, moom laa lay wax, moom laa lay wax, mais nag du tax nga def n'importe quoi. C'est-à-dire que même bu fekkente ni daf la bett, da ngay jël décision bu am jeexital, bu am njariñ. Mais décision boo am si communication kese la, da nga koy wax te amul njariñ. Dama la jox benn exemple. Benn parent daf ma woone ma école bi nga xam ni d'ailleurs loolu j'en profite pour wax président de la République que moom ci fonds bi mu yore bu mu fàtte régler problème école privée yi, parce que ñu ngi ci jafe-jafe métti ak parents yi te nar na jur coow. Mu ni dañ leen a envoyé ay mail ni leen da ngeen di fay weer wi, parce que ñoom dañoo am ay charge. Léegi nag ñoom cours yi dañ leen koy envoyé par WhatsApp. Mais ma ni ñoom xam nañ ni envoyé ay cours par WhatsApp, loolu du solution. C'est léegi nag ñoom am nañ droit quand même.
Laaj ni dañoo am ay charges salariales, surtout jàngalekat yi nga xam ne ñu ngi foofu ci privé bi, war a jot seen i salaire, te privé bi amuñu xaalis. Loolu problème la. Beneen bi mooy seen yeneen charges yi. Donc
Loolu lu ciy pexe? Ndax lu ciy pexe ci sa gis-gis? Ndax fi mu toll nii kenn xamul weer wi sax, privé bi am na ay waajur yu fay, waaye bu weer wi ñu neewee jeexee, avril gi, te njàng mi doorul ak ba ca topp bu doorul itam, payoor gi nu muy demee ak ñi nga xam ne sax ñoom fay nañ atum lëmm di toog di xaar loola, lu ciy pexe ci sa xam-xamu jàngalekat?
Ah, man de foofu de man pour le moment, comme niñ koy defee ci réew yëpp, bu situation bu mel ni amee, mënuñu lu dul tirer ci fonds yi nga xam ne moom moo am ci réew mi. Moo tax président Macky Sall bi mu créé le fonds Covid 19, man dama ni loolu lu baax la ñu def niche yi nga xam ne war nañ fa mën a jëlee xaalis yëpp, même si peut-être am na ci bari yu mu war a def te defagu ko. Xëy na ci discours am bi ñuy xaar, xëy na mën na ci jël yeneen décision yu bees, mais man jàpp naa ne alal jooj ci lañ mën a compe pour xool secteur yi nga xam moom la war a soutenir, parce que loolu moo ko tax a jóg. C'est parce que les écoles privées sont des entreprises, donc comme yeneen entreprises yoo xam day liggéey, di employé ay nit, di am ay charges, comme ni ñuy jàppale yeneen entreprises yi nar a nërmeelu, ñoom noonu lañ mel. Donc foofu tamit, foofu xaar nañ fa état pour ñu jàppale leen, parce que ñoom it bu parents yi fayul, du ñu am benn ressource bu ñu mën a jàmmarloo pour jàkkaarloo ak seen i charges.
Na fekk itam école privée yooyu am këyit itam.
Waaw, mais xam nga loolu man lu tax du ma ci sori mooy état amul droit di seetaan ay écoles yu amul këyit di fonctionner ci réewam, ci état bu organisé en tout cas, parce que réew kenn amul droit di intervenir dans le secteur de l'éducation et la formation te yow amoo benn norme boo respecté, amoo benn règle de
Xam nga ni am na.
Ah, am na, bëri na ci dëkk bi.
Yéen mbokk ngeen ci tamit yenn ay enseignants yu bëri yoo xamante dañuy dem xar xarimat foofu, non?
Waaw, effectivement, xam nga loolu man nee naa la am na ci dëkk bi, bari na fi. Donc man jàpp naa ni loolu état moo ci war a jël ay responsabilités, parce que dëkk nag boo tegee say sàttu dëkk, képp ku ca wàccoowul ak loola, da ngay taxaw won ko ne lii ngay def nii du ma ko d'accord, parce que wàccoo woo ak li nga xam ne moom la sàttu dëkk bi wax.
Concrètement, Dame Mbodj, justement bëggoon nga wax ma tey jii lan mooy solution bi léegi ñu tey jii le 3 avril. Donc bu ñu demee ba mai, ça ne va pas, ba léegi affaire yi kiiwul. Exactement lan nga proposer concrètement pour ñu génn ci situation bi, bu fekkee ni réfléchir nga ci en tant que syndicaliste?
Non, mais ñoo ngi ciy réfléchir, mais xam nga Aliou, li ma la wax noonu moo ci nekk. Gis nga, bu ñu naxante, aujourd'hui Sénégal dafa nekk ci guuta comme ni àdduna bi yëpp nekkee ci guuta. Te encore une fois, bu ñu naxante, actuellement de sauver les vies humaines moom mooy enjeu majeur bi. Dama wax ni bu ñu demoon tey bañ ñu ni ma année bi na blanche te ñu Sénégalais yëpp ñu rëcc ci feebar bii, man je serai d'accord pour loolu, parce que loolu moo ëpp solo lépp. Parce que Wolof yi dañ ni bala nga ni naam ne fa. Aujourd'hui la situation nekkul ci est-ce que école yi daan tëj, est-ce que daan def baccalauréat, est-ce que année bi dana blanche, est-ce que année bi dana invalide, et cetera. Du loolu mooy débat bi. Xam nga luy débat bi? Nu ñuy fexe ba feebar bii dugg sunum réew, nu ñuy jëlee mesures yi ñu ci war a jël yoo xam ne daan ko teg ci loo xam ne day am day impacté pour ñu daan feebar bi. Man pour man loolu mooy enjeu bi. Leneen luñ fi wax.
Mais ñoom ñu ngi ci yéen a war a réfléchir ci avenir école bi, peut-être xool yan solution ñoo adapté ci situation bi.
Xam nga, Solution yi adapté, nee naa la fii comme nit ñi mënatuñoo daje di toog, parce que jàng dafa laaj kay jàngale ak ñamiy jàngal ci ñun. Lool moo am ci àdduna bi yépp, parce que am na réew yu avancé maintenant ci ressources numériques yi ak télé enseignement ak yooyu, parce que seen xarala àgg na foofa, mais ñun Sénégal àgg gun fa. Te ñaari système yooyu ñoo fi am, maanaam dajaloo toog en présentiel wala à distance, ñaar yooyu moo am. Léegi nag ñun comme bee suñu réew amul doole yu mu fa àggee, beneen pexe buñ fi mën, parce que taf yëngal yi ma fi gis mu nekk télé wala mu nekk ay plateforme bu ñu teg ak naan léegi xale yi na fa la ñuy jàngale pour dalal xelu.
Da ngay sànni xeer.
Leen ko loolu. Non, effectivement loolu moo am. Man gis naa fi ay télé yoo xam dañoo taxaw di jàngale, di def ay cours à distance yoo xam ni la muy yàq sax bu dee ci classe.
Mais sa collègue yi de ñeneen ay inspecteur lañ ah.
Bu dee non, du affaire inspecteur kese, xam nga man.
Loolu moo taneeg neen, non.
Non, tanewul neen. Xam nga dama la jox un exemple. Gis nga, booy def dara da ngay xool ndax am na jeexital. Gis nga, bu dee ci classe yu kawe yi sax, dégâts yi xëy na bëriwul, parce que élève terminal am na discernement ak niveau boo xam ni moom même bu gisee cours bu amul connexion ak cours ba mujj a def classe am, mënu ko perturber. Mais gis nga xale bi nga am tout tànk la nekk à l'élémentaire, nga jox ko cours boo xam ne ba ñuy tëj école bi moom dajewul ak maître am sax.
Pour mu wax ko boo demee ci ca bërgë nan nga war a doxale. Xale boobu am fu mu yemoon, kay jàngale xamul fan la maître kooko yemoon, mu taxaw di jàngale au nom de tous les élèves du Sénégal, nga xam ne bokkuñu sax fan yemoon ba ñuy bër. Mais kooku lam nar a yàq musiba la, parce que xale bi mën na tiit ni man lii muy jàngale nii ci télé bi wala lii muy wane ci ressources numériques yi ñuy wax, mais man sama maître jàngalu ma lii, te xale day gaaw a tiit. Donc foofa yàq gam fa yàq
Loolu nag responsabilité jàngalekat yi la, ndax njàng mi waxtu wu mu toll ci at mi ñëpp a war a tolloo.
Non, loolu xam nga lu ko waral? Parce que dama la wax ne la réew mi bokkuñu ay réalité. Gis nga école sax, même benn école, pour progression yi, même su fekkee am nañ ay programme yu bees yu ñu teg, ay phare, programme yooyu taxul sax, même phare yi taxul nit ñi bokk progression. Progression, Babacar, li ma la wax ni c'est un peu plus compliqué.
Mais seen grève yi moo gën a indi loolu, seen grève yi.
Mais non, progression même ci benn école, classe yu tolloo niveau sax, pour ñu yem même leçon, yem chapitre sax, c'est extrêmement Waaw, du ñu s'orienté, mais dama lay wax, moo tax ma lay wax, même bu dee benn leçon lañ rawante ci élémentaire bi, xale bi nga xam ni, parce que jàngale du caaxaan, du ko jóg rek mën cee intervenir.
Mais du ñu s'orienté.
C'est des questions pointues, des questions pédagogiques yoo xam ne même jàngalekat seen biir day am ay poñ yoo xam ne dañuy toog ci seen salle des professeurs yi di ci waxtaan ci ak seen directeur d'école yi di ci waxtaan, parce que des questions très pointues, très compliquées, nga xam benn erreur bu ndaw boo ko defee rek mën nga perturber xale bi.
Xamuñu fu Xamuñu fu année scolaire bi, Dame Mbodj, xamuñu fu année scolaire bi di mujjee, ndax ni nga ko waxee, xeex jàngoroy coronavirus mooy priorité.
Donc loolu moo tax may wax ni.
Moom la ñëpp tal. Waaye ci wàllu équité ba tey, tolloole ñëpp yem wërsëg, di nga fi gis boo sàggantul ay école privée yu am doole. Yoo boo sàggantul ñoom fi ñu toll nii ñu ngi jàngal seen i élèves via internet. Boo sàggantul ñoom dinañ jàllale seen i élèves, passé loo leen ñeneen ñi nekk ci public bi ak privé bi nga xam ne amuñ doole du ñu passé. Est-ce que loolu itam warees na ko bàyyi noonu mu demee noona?
Ah, bu boobaa ñun dinañ ci wax suñu xalaat, parce que état moo yore, parce que effectivement jurisprudence am na ci. Parce que bu ñu xoolee Sénégal, ñun lépp émotion la ñuy demee, du ñu teg mbir mi fi mu war a jaaree, ñu jël décision yi ci war a jël. Mais man li ma jàpp mooy loolu ngay wax. Effectivement man xam naa parents yoo xam ni actuellement, waxuma la yow yaa ngi wax sax ay télé enseignement, ndax am nañ doole boo ak ay moyens yu leen ko may, mais am na parents yoo xam sax actuellement ñi ngi wut ku jàngal seen doom yoo xam pour ñu avancer, surtout ñu nekk ci classe d'examen. Yooyu yëpp man am naa ci information. Donc yooyu, mais bu ñu demee ba yegg ca, man li ma gëm mooy état mooy jël ay responsabilités, mooy valider année, mooy invalider année, mooy wax nan la yëf yi war a doxe ak nu mu wërta doxe. Mais instant bi effectivement, comme man ni ma koy waxee, comme xamaguñ diir bi nga xam ni te ñu ngi ñaan mu gàtt bi fi feebar bi nar a def Sénégal ak dégâts yam fay def, parce que loolu lépp c'est important, mooy paramètres yi nga xam ne ci lañ mën a sukkandiku pour xam ndax dañuy dab dabaatal, ndax dañuy muñ rek xam ne année bi yàqu na, ndax dañuy yokkaat waxtu yan jàngal yan war a jàngale, ndax dañuy def examen bi pousse ko ba octobre, et cetera. Yooyu yëpp ay xeeti solution la yoo xam ne pour ñu mën cee jël benn, acteurs yi ko séq war cee toog waxtaan, fokk ñu xam kañ la fi feebar bi di jógee. Moo tax comme ni nga ko waxee, ma waxee ko Sénégalais yëpp waxee ko, mooy li nga xam mooy priorité des priorités actuellement mooy xeex feebar bi ba mu jógee ba pare, ñu doog a jàkkaarloo nag ak ñun suñu biir, ñu xool yan matuwaay lañ mën a jël.
Jaajëf Dame Mbodj, njiital syndicat jàngalekat bi ñuy wax CUSEMS authentique. Xam naa seen xultu koppar yi, revendication yi moom teg ngeen ko ci suuf ba jëmmi jamono, du noona?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, loolu moom lépp teg nañ ko suuf. Comme ni ma ko wax ci début émission bi léegi, boole doole ji moo fi nekk pour xeex lii mu jóge fi, bu ko defee ñu doog a xool nag lu ñuy dab dabal.
Jeena yendoog jàmm. Jaajëf Alimou Ba, jaajëf Dame Mbodj, jaajëf mbokk yi, ba altine geneenuk RFM Matin.